Waaw, salaamaaleykum mbokk yi, xaritam di jàmm yi, fu waaye mën a nekk rek, ñu ngi leen nuyu. Kër Samba Gàncax, bu ñu ne Kër Samba Gàncax nag, njariñ kese moo fi nekk. Lépp li gaa yi dina ba dañ koy génne tekk ci kaw taabal bi, dañuy laayante biir. Abonné leen, di partager, dañuy may doole. Loolu moo tax nag ñun tam ñu sawar a ñëwaat di wan di indiwaat yeneen bagage pour mën ko jox doomu aadama yi. Tey nag day ñëw si njariñu socc. Socc, gaa yi bëri dañuy gis socc, mais xamuñu njariñam, xamuñu njariñu socc. Soccu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne su ma bëggul sonal sama xeet, balaa ñu julli dañu socc. Xam ngeen ne góor buy dindi ay bëñ wala bëñ di dañ, day wàññi kattanu góor. Socc boo koy soccoo, benn boo lekkee ba pare, diggante bëñ yi dafa am sax yi fay nekk, bët mënu koo gis, socc rek moo ko mën a dindi. Pâte à dentifrice sax mënu koo dindi. Te booy socc, benn day leeral, day dindi xetu gémmiñ, day dëgëral bëñ, day dëgëral kattanu góor, ba pare dalay jox leer. Te loo ñaan rek suñ borom may la ci lu kawe sa njort. Mooy socc. Socc bi ngay gis nii, socc boo koy def tamit, boo ko faral di soccoo nii, incha allahu rabbi suñu borom day guddal saw fan. Beneen bi mooy Yàlla dalay ubbi. Ñaareel bi, sa gémmiñ day am barke, sa gémmiñ day am barke. Ba pare booy soccu, imagine sa jë bi day tendre, sa kanam bi day leer nañ si wàllum socc. Te képp kuy jullit ngay socc, booy sukuraat, ala kulli al baatu la ilaha illallah mooy mujjee sa gémmiñ, mooy socc. Képp kuy sukuraat laa la wax de, fekkan tam mën a jël socc, ala kulli alin, incha allahu rabbi de baatam gémmiñam yi li ci mujjee génn mooy laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, mooy buy sukuraat, mooy wàllum socc. Socc day dëgëral kattanu góor. Nee naa leen góor bu bëñam di dañ ko day wàññi kattanu góor, mais bu koy soccu day dëgëral siiñ yi, ba pare sa kanam day am leer. Te loo ñaan suñu borom da la koy defal. Te Yàlla sopp na doomu adama bi socc, moo tax nañ fokk socc. Socc am na njariñ. Socc nag am na nu muy dindee cat, mais boobu beneen kii laa leen ci defal, beneen émission laa leen ci defal ci wàllum socc. Kër Samba Gàncax, njëriñ kes moo fi ne. Nee leen day leen abonné te partager rek, duñu doy, duñu jox doole bu baax a baax a baax a baax. Mbokku séeréer yi ñoom xamuñu luy socc, sama mbokku pël yi ñoo xam luy socc. Koo fekk muy socc, boo xoolee jébi day leer nañ, si di day taxaw, macha allah, bëñ yi day wax tal, du am problème mu bëñ, du am problème mu xetu gémmiñ, même mbàq yi bënn sax, xet mauvaise haleine bi ñuy wax sax da koy dindi. Moo waral nag socc day leen ko faratal. Boole añee ba pare socc leen, mais pot mën nga borosu garaawul de, mais soo añee del socc, soo reeree ba pare del socc, booy julli boo mënee del socc. Wallahi sax yu tuuti, sax yu ndaw mooy dëkk diggante bëñ yi, bët mënu koo gis, socc rek moo ko mën a génnee. Ba pare day dëgëral góor, macha allah. Nee naa leen tamit kuy socc, incha allahu rabbi day booy sukuraat, wallahi baatu laa ilaha illallah day mujjee sa gémmiñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku fonkoon socc la, ku bëggoon socc la. Boo nag dañuy fonk socc yi, socc bu mënti doon nag, bu ma kenn woo, socc bu vert, socc bu jaune, socc boo mënti am baax na, socc boo mënti am rek baax na. Bii nag dañ koy maye Kër Samba Gàncax. Nee naa la njëriñ kese la, incha allahu rabbi. Nag ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal Yàlla jàmm. Fu waay mën a nekk rek, xat-xat boo mënti ne, jafe-jafe boo mënti am, soxla boo mënti am, rabbu samaawaati moo ko mën a faj, Yàlla ko Yàlla faj ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kër Samba Gàncax, maay yéen, ñun ñooy yéen. Abonné leen, partagé leen, jox la ñu doole, incha allahu rabbi ñu gën a mën a indiwaat njëriñ yi. Chaque fois damay wax ne numéro yi ñu gis mu affiché foofu, ku ñu soxlaal boo ñu contacter rek, incha allah dina gën a mën a yaatal ci xam-xam. Damay faral di wax ne xam-xam boo ko joxul doomu aadama, jox ko suuf si. Kon nag ñoo la ñuy laayante biir rek. Am ngeen jaarama, jërë ngeen jëf.